Déggoo ñu naan la kii rëbb nii. Janax ji njëkk a génn rek mooy janax, wala kaña gi njëkk a génn. Geneen gu génn dañ ñaan jeneen a gi rek. Maanaam boo doon rëbb nii ba kaña génnee dañ ñaan kaña gaañ, kaña gaañ, mais bu ñu gisee geneen ñaan beneen a ngi nii, beneen a ngi nii, beneen a ngi
Waaw, bu dee tëll daal, waaw.
Ah, beneen a ngi nii. Ah
nii, mais bu njëkk ba rek moo tudd kañ. Mais man duma kaña, mais
Bon, yaa fa joxe exemple kaña.
waxuma ko.
yow de yaa génne sa exemple te yaa rectifier sa
Waaw.
Non, damaa xalaataat,
bopp.
Barke res
waxuma ko parce que man kaña laa, mais kaña kay.
déet déet.
Yaa joxe sa exemple.
Waaw.
Yaa rectifier sa bopp. Yaa justifié wu.
Barke Rasul. Ah, baax na.
Oustaz, déggal loolu.
Ku moom Waaw.
Yaa joxe sa exemple. Yaa rectifié wu.
Waaw.
Yaa justifié wu.
Barke Rasul lay.
Déggal loolu.
Ndeysaan, malheureusement Nicolas mos a fekkee fu waa dëkk bi, waa kër gi di génnee kaña.
Ah di.
Dañuy jël fóotit.
Ah,
Wala dëgg de.
Fóotit mi jigéen ñiy fóot, buñ fóotee pare paanu fóotit yi la ñuy jël
waaw. Ah ah
Sotti ko ci pax mi.
sotte ko ci paxu kaña mi, yor ay yat.
ah
Xam nga bu ndox mi ñëwee, maanaam kaña gi da koy jéem a naan, mais fóotit mi dafa saf, da koy xëj.
Barke Rasul lay, waaw.
Bu noppee kaña gi ne bëxër ñett,
Waaw.
ah di.
waaye génn yat yi topp ko. Ñu naan kaña gaa ngi, kaña gaa ngi, kaña gi kii mu bëtt ñag bi, bëtt sàkket bi.
Ah.
Wala dëgg de.
Kon yow kaña du naan petite.
Ko waay waay.
Nicolas, yow quelle question yow tamit.
Ni ko nag problème mooy ni ko moom vraiment ah ma kaña du naan póotit.
Day génn gaam quoi.
Ah non, mais moi je me disais quoi.
Man ma lay nettali ni ñuy dóoree kaña, nga xam ne fi mu ne, nga xam ne fi mu ne raykati kaña yi ci kaw gi yëpp kontaan nañ ci li may wax.
Waaw, non, I know. Non, wuy ma, wallahi wuy ma, wallahi dégg naa la.
Ñu ngi fàttaliku reyum kaña. Man ni ko dama lay bëgg a xam li xew Sénégal.